Leen wóor ne Tafaay Bamba dooma xam baay, ne moo namp ci meenam ba fer ba mat waay. Ku koy weddi ne seet bis ba Bamba wuy jee, ñu tëj kër ga ca Njaareem ne dun bi day jee. Jiw tànn du jur buuse mbaate mbelliit, sëriñ benn ko tànnal ci biiri tànniit. Jiw tànn du jur buuse mbaate mbelliit, turam waa ka dëppook taabay ne leen kaar, ne njoole Aminata gën ku dee fi yaakaar. Xalifaam ya mu tànnoon ca yow ma najwaab, ku leen peese mu wat leen ci xeeti taqwa. Li hoo sabqu maal xor bi ne majaha xadimun nu xadimin rasulita. Muqiisun wa maleesul waraasu booba, wasiirun wa imaadul wara xutuuba. Ne leen wóor ne Tafaay Bamba dooma xam baay, ne moo namp ci meenam ba fer ba mat waay. Ku koy weddi ne seet bis ba Bamba wuy jee, ñu tëj kër ga ca Njaareem ne dun bi day jee. Warum kun téléphone Mustafa ca Ñaaxeen, mu ñëw yóbbu ko Tuubaa ci kun fa yekkoon.
Sedd fii moom, Yàlla def na ko ba noppi.
Jërëjëf Mbacke.
Day yokk waaye du wàññi ko.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf.
Ñu ngi koy ñaanal, ñu ngi koy sant di ko gërëm.
Jërëjëf Mbacke.
Di ko sant sunu Borom, di ko sant Sëriñ Tuubaa.
Jërëjëf Mbacke.
Di ko sant moom ci boppam, di ko gërëm bu baax.
Alhamdulilah.
Di ko ñaanal bu baax a baax a baax.
Yàlla nga yàgg lool.
Ngàttanu sëriñ bi ak womatam rek.
Amiin Mbacke, amiin.
Rek mooy li nga xam ne lépp ngi ci biir.
Allahumma amiin.
Loolu rek lañ koy ñaanal.
Amiin Mbacke.
Yàlla sàmm ko, aar ko, bàyyi ko fi lu yàgg.
Amiin.
Wér kàttan.
Amiin.
Mu gën a mën a nekk ci liggéey bi.
Allahumma amiin.
Loolu rek lañ koy ñaan, loolu rek moo ko fi nekk.
Wallaay ndeysaan.
Ngeen ma ko nuyu, siyaareel ma ko.
Wallaay.
Santal ma ko bu baax a baax.
Wallaay.
Di leen sant, di leen gërëm bu baax.
Jërëjëf Mbacke.
Di leen sant yéen itam, di leen gërëm bu baax.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf.
Tabaarakallaa.
Jërëjëf Mbacke.
Doxee ni suñu xol seet na guy.
Wallaay ndeysaan.
Ndax lépp xam nañ Sëñ Tuubaa la.
Wallaay ci Alhamdulilah.
Lépp xam nañ Sëñ Tuubaa la. Xam nañ Sëñ Tuubaa rek ne ci yéen.
Wallaay ndeysaan Mbacke. Alhamdulilah.
Ñun fu fekk Sëñ Tuubaa ci yow rek, suñu aajo faju na ci yow. Fu fekk Sëñ Tuubaa ci yow rek, suñu aajo faju na ci yow.
Alhamdulilah, jërëjëf Mbacke. Jërëjëf Mbacke.
Bu sun xol yi yaboo dal ne doy nga yaakaar, sa mboot yàlla na fi baawaan ba ñépp naakaar. Murid yi di la xaaraan ci Yàlla buñ sooy, sa tool baay ba ni gëllit fa Yàlla bum booy. Faraa it ya mu daa bay ci tooli lislaam, fa bal gopp te doomal sa saale saw jaam.
Teraanga yii sëñ bi waxoon ne nañ ko toppatoo, yóbbul ko Cheikh Mouhamadul Mountakha. Soxna Maam Bousso liggéey ko liggéey bu sell ak bokki donga yi mu àndal yëpp ba nu jébbal ko sëriñ bi. Sëñ Mountakha nee na xolam sedd na. Nee na sëñ Moustapha Mohamed ndamal lislaam la, ndamal sëriñ Touba la. Nee na ndam li lu fi yàgg la. Mi ngi ñaan jant bu nekk ndam loolu di gën a rëy, di gën a kawe. Nee na xolam sedd na bu baax. Wax nañ ko xolub sëñ Moustapha bu sedd ci moom, ndax sëñ bi yëkkati na ay teraanga yónnee ko sëñ Moustapha, loolu mu rëy ci moom lool. Teraanga yooyu bi ñu ko ne sëñ Mountakha yónnee la fi ay teraanga, def na nañ ma ko andil ba ca niveau ji, foofee la ko fekk. Sëñ Mountakha nee na sëñ bi xol bu sedd bu mu am ci moom, lam am ci moom ci cofeel ak xol bu sedd faw na loolee. Mi ngi koy ñaanal mu gudd fan, mi ngi koy ñaanal mu wér ak mbooleem donga yi mu àndal ñëpp nag. Ca loolu itam sëñ Sidi Muxtaar seede woon na ko ci moom bañ ko fekkee Mbàkke Kajoor, sëñ bi jox ko addiya. Addiya ja man mi maa nga boon walis wa mu toll ci 42 millions 251 mille. Sëñ bi ne ko sëñ Moustapha ko war a sant sa borom nga, ndax sa borom ba muy bind ci ñuy gàllankooru adduna ak àllaaxira sa jëmmu taxut ak képp ku ànd ak yow ci dëggal la. Wax na ko ñetti yoon. Cheikh Mountakha seedewaat na ko, nee na ndamal lislaam la, ndamal Sëriñ Touba la. Waaye bis ne ko tey liggéey bi mu liggéey, liggéeyal ko Sëriñ Touba, borom bi subhaanahu wa taala bég na ci. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bég na ci. Seexal Xadim bég na ci. Cheikh Moustapha mu tànkoon ak jafe-jafe, sëñ Touba dénk ko lépp, wax ko lam bëggoon lépp, lam bëggoon lépp mu defal ko. Mu jëlee ko foofa andi ko fii ba tubaab yi ñëw wax ne ko lan ci xalaatoon du lii, lam ko teg mooy du ma ko weddi, waaye sama bakkan du ko fekke, jaayante bakkanam ca loolee. Amadou Mbacke Gaynde Fatma bis bi ñoroon na ko lool, jaral na ko lu ne, daj na ci lu ne ba mu taxaw ba màggal sëñ Cheikh Gaynde Fatma jib. Tey jii Cheikh Moussa siggal na ko, xolam sedd na ci moom. Sëñ Ahmadul Maxtaar xolam sedd na ci Cheikh Moussa lool, ndax waxoon na ne lépp lu waay di bëgg te amoo ko ci kër gii ci Cheikh Moussa tam rawoon la, soo ko amee Cheikh Moussa mi ngi ko amee. Seede woon na loolu ci moom, mu topp ci gannaawam di ko déglu guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Cheikh Ahmadul Muxtaar xolam sedd na ci Cheikh Moussa, xolam sedd na ci jëf ji, ndax ba mu waxee ne coow li bari na, daañu màggal ak duñ màggal, màggal gi moom desu ko fam, xel xalaatu ko ne wax ji bari na, am na sax ñu ciy wax, te booba bi ñuy wax Demaguma ci sëñ bi ba mu jox ma ndigal. Dem naa ci sëñ bi ba mu jox ma ndigal. Lañ waxoon ña waxoon teguñu ko ci benn source, lañ wax leerut. Sëñ bi nee na ma nañ ko màggal te fonk ko ci guddi gi ak ci bëccëg gi. Woo naa ñëpp, waaye nag kuy ñëw na nga takk masque yi. Mbooleem ku aju ci Ahibaahil Xadim noonu la ko defee. Sel yi sëñ Moustapha Mohamed nangami carton la nu ci yónnee yu takku, digal nu section yi ak sous section yi ak fu ñu mën di nekk nañ koy jëfandikoo te takk masque yi. Kon Cheikh Ahmadul Muxtaar na mu bëggee woon bis sëñ Modou Moussa bi ñu dundale ko noona, Cheikh Moussa dundale ko noona. Mboolem dongo yi àndoon ci ñoom siggi nañ, l'islam siggi na, ñi bëgg lu baax siggi nañ. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Leen wóor ne tafaay Bamba dooma xam baay ne moo namp ci meenam ba fer ba mat waay. Ku koy weddi ne seet bis ba Bamba wuy jee, ñu tëj kër ga ca njaareem ne dun bi day jee.